Jërë ngeen jëf. Dëkkee digle ca ngaay te doo sangu mooy Macky Sall. Yëral xët mu njëkk L'Observateur. Li ko journal bi gisal mooy Macky Sall mooy kilifa guy parrainé ay contre-valeur, kuy dooleel borom jikko yu bon yi, promoteur vulgarité ak anti-valeur. Li waral coow li, journal bi nañu moo di keroog ca Dubaï dañu ko gis moom Macky Sall mu taxaw di photo ak benn femme bu ñu naan Awoush Kitty, di benn xale bu jigéen boo xam ne làmmiñ yu ñaaw ak wax ju bon ci internet bi ci la ko ñëpp xame. Te nag duguleet moom Macky Sall ñu koy gis muy taxaw ak ñoo xam ne kenn nawlawu leen ndax jikko yu bon. Gisoon nañu ko fi moom ak jabaram ñu toogoon ak waa ji di Kaliphone doon waxtaan ak moom, te Kaliphone ay saaga ak ay wax ju ñaaw la dëkke ak ñoom. Defal na fit ab audience Jibril Ngom di mandataire bu Yewwi Askan Wi ca Matam, mooy waa ji dawoon yóbbaale fiche de parrainage yu Yewwi Askan Wi. Ñuy wax ci loolu pare guñu mu dem ca Dubaï taxaw ak koo xam ne fu ñu ko tuddee ñépp ne cam, di Awoush Kitty, bay photo ak moom. Journal bi nañu li jaaxal ñu bari ci Macky Sall mooy fu mu taxaw danaan dañoo war a xeex dérive yi am ci réseaux sociaux yi, te heure bu jógee di may bëñ ñi yàq réseaux sociaux yi. Source nañu Macky Sall nag moo neex nu muy régler réseaux sociaux yi, ne ginnaaw Kaliphone dib saagakat bu mag, keroog Macky Sall Awoush Kitty la taxawal bay photo ak moom. Awoush Kitty moomee waral coow leen mbambuli mooy kan? Source nañu Awa Seck la tudd. Ci mbiri Ousmane Sonko yi ci la ko ñu bari xàmmee. Ay live am la doon def ci réseaux sociaux yi, fu ay saaga ñaawee mu dagg teg, di saaga institution réew mi, di saaga ministre ak magistrat yi ci réew mi, ba daan ko saagawaale sax moom Macky Sall. Journal bi di laaj ndax moom Macky Sall mi war nañoo waxati dara ci dérive yi am ci réseaux sociaux yi. Ki fi wayoon réseaux sociaux yi ak li ñu yàq di Youssou Ndour, L'Observateur xëyee na ko. Bil yéenekaay bi waxtaan wu mu def ak Abdoulaye Diédhiou bu L'Observateur ca télévision Futurs Médias, ci la journal bi xëy dellusiwaat. Fa la xamle moom Youssou Ndour ne doonatul candidat ci élection présidentielle 2024 yi. Nee na it mouvement bi di fekkee ma ci boole ànduñu ak kenn jamono ji. Point Actu tegal ñu ci ne moom Youssou Ndour teg na ci ne jamono ji li muy waajal mooy élection législative yi. Ci présidentielle yi mu ne ànduñoo kenn, mi ngi toog di déglu ba gis ku ko doy ci réewum Sénégal mu jàppale ko. Borom mottali yéene di Khalifa Ababacar Sall, Les Échos mi ngi ñuy wax ne la mu yéene woon ca Fuuta yéene ji matul. Ab tournée la fa bëggoon a def, àndoon ako gàngooram, alkaati daje ak ñoom, dogale cortège ba bloqué ko, ndax nee nañu li mu bëgg a def amu ci autorisation. Fa ñu mujjee mooy wàcc ci oto yi dox ak seen tànk. Vox Populi nañu bukki ba leen màttoon ca Fatick, moom Khalifa Sall ak gàngooram, bukki boobee màttaat na leen ca Fuuta. Ab convoi la ñu bëggoon a def ne dañuy dem Fuuta mottali yéene, waaye gendarme yi ñoo leen bloqué, dëpp leen. Ñu dëpp daje ak moom Khalifa Sall ci xët mu njëkk Le Quotidien. Ci ñool ñool yi Ousmane Sonko nekk ak justice bi ca lay wax. Nee na yéeg ak wàcc gi Ousmane Sonko nekk ak yoon, moom mii di Khalifa Sall dund na ko 28 weer. Enquête dina kay nañu muy moom Khalifa Sall di Karim Wade di Ousmane Sonko, ñoom ñett ñëpp ñoo bokk fu leen Cour suprême jaarale. Nekku ci nekk ci ñoom bi la justice tege ay daan dangaa dem ci Cour suprême di ko fa kalaame, moo xam ci rabat d'arrêt la wala ci pourvoi en cassation, waaye daanaka ku ci nekk ci ñoom la la Cour suprême wax mooy doxal foowi. Li ñu waruta foowi mi ngi ci xët mu njëkk Walf Quotidien. Ca centre cardiopédiatrie QMO ba ci hôpital Fann, journal bi nee nañu lu ëpp 1000 xale nga fa amee maladie cardiaque yu ñu war a opérer, ñu toog di xaar. Li ko waral, journal bi nee nañu moo ca centre ba mënee su fa opérer lu weesu ñaari xale për bés. Bés bi Le Jour xëy moom it ci wàllu wér-gu-yaram, Yohanni du Wanja di soldat bu jigéen bi jiite hôpital militaire bu Wakaam la ñu xëy di wax mooy kan. Gang di ay wëyu yoroon seeni ngànnaay, Tribune nee nañu ñoo def lu doy waar ca base bu entreprise bi di Henan Chine ca Touba. Bandi yi ñoo wàcc ci entreprise ba ak seeni ngànnaay, fital fa benn Chinois, jël fa 3 millions dem seen yoon.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay delloo.